Di ci teg également les autres coalitions, la coalition Wallu bi nga xam ne ñoom lañ àndal ci xeex bi ñu war a xeex pour jëlee fi président Macky Sall ci élection législative yi, mooy première manche bi, war ko fee jëlee ci deuxième manche bi en 2024, ndaxte 2024 mënut a doon candidat. Fegal na te ku fegal da ngay jox sa wujju mu aaye. 16 weer moo fi dese président Macky Sall ci Sénégal. Wiir wiir yi muy def yëpp du tax mu mën a nekk candidat 2024. 2024, incha Allah, su dee bëgg na jàmm sax duñ fa àgg, parce que bu dee élection législative yii nu jëm dafa bëgg a tere Yewwi Askan Wi mu bokk sur la liste nationale, dañuy dox dox ci kaw président Macky Sall, won ko ni réew mi moomu ko, donn ko ci ay maamam, donn ko ci ay mbokkam, donn ko ci ay waajuram. Kon dañuy wax ni kenn mënu la tee Yewwi Askan Wi bokk ci élection législative. Képp ku bëgg a def loolu mooy da ngaa bëgg a yee fitna ci réew. Te bu fekkee président Macky Sall 16 weer yi ko defee dafa doyal, da koo bëgg a maye. Su fekkee da koo bëgg a maye, nañu ko wax, ñu laaj ndigal, ñu joxe ko, ñu dox ci kaw régime. Kon su fekkente ni bëgg na jàmm, su fekkente ni bëgg na jàmm, 16 weer yi ko fi dese mu jiite ci dal, ñu bàyyi ko mu àggale mandam, na bàyyi Yewwi Askan Wi mu bokk ci élection législative. Tey jii may wax ak yéen, ci la professeur Cheikh Omar Diagne nara fanaan 64e nuit au niveau de la prison ci jaay doole président Macky Sall. Libéré Cheikh Omar, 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 libéré Cheikh Omar. Merci. Maintenant may tëj di wax ni guleet li xew Sénégal nar fee xew, ab élection législative boo xam ne partant yi dañ naan leen du ngeen dem, waaye remplaçant yi ñoom ñooy dem, wala ñu ni partant yi kese ñooy, wala ñu ne remplaçant yi kese ñooy dem, partant yi du ñu dem. Loolu président Macky Sall moo ko mos a def, parce que dafa tiit, xam na ni l'intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu daf ko nar a yóbbu ci cohabitation, ñu jële fi Assemblée nationale tappaleen bi. Loolu moo tax ñuy wax le ministre de l'Intérieur ak ki nga xam ni ñu tuddee ñoom les sept sages, ñoom ñoo nar a yee fitna ci Sénégal. Man nag damay wax Antoine Félix Diome, Antoine Félix Diome, Antoine ñàkk Diome. Damay jël rek benn caricature boo xam sama rakk Abba Mbaye bu Taxawu Sénégal moo ko def, ndaxte Abba dañu moom Antoine Félix Diome sàppooti bu ñorul, te sàppooti bu ñorul dañ koy rënk si saaku ceeb ba mu ñor. Ñoom nag, au lieu ñu rënk ko ci saaku ceeb, ñu bàyyi ko muy lambar lambar ci dëkk bi ak di jaay doole ba ñëpp. Léegi nag comme ñëpp na dañ koy jël sànni ci àll ba. Kon nag nañu Antoine Diome abal, na dem, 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 na dem. Fi may daaneel, Cheikh Omar Diagne moom ma doon tudd sànq, li tax ñu téye ko ci prison bi mooy ay góor jigéen ñoo toog ca France, am ñu leen fi nekkal ci Assemblée nationale bi bloqué la proposition de loi criminalisant l'homosexualité. Góor jigéen yi ni ko tëjal Cheikh Omar Diagne moom, mu dem tëj ko moom président Macky Sall. Kon Sénégalais yi, comme Assemblée nationale la ñu war a voté loi yi, fa lañ war a voté la loi criminalisant l'homosexualité. Kon képp ku voté liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi, yaa ngi dooleel góor jigéen. Képp ku voté liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu jëm, yaa ngi dooleel góor jigéen. Kon nañu ànd def wenn dal jëlee fi président Macky Sall. La première marche mooy ñu réaliser un score inégalé, ñu am une majorité à l'Assemblée nationale, mu waajal nag moom demam 2024, ñu tegaat réew mi ci yoon. Ku bëgg a jàng jàng, ku bëgg a lekk lekk, ku bëgg a faju faju, ku bëgg a génn génn. Sénégal nekk ci jàmm, ndóol gi ci àdduna bi daw. Bu ko defee ñu am ndam, Sénégal nekk ci réew yi mu gën a fonk ci àdduna bi. Maa ngi sant ñëpp.